Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu baax a baax. Seen mbokk Mourtada Mbacke mooy ànd ak yéen ci leçon bii di Alfiya Ibnu Malik di naxwu, te njëlbeenu tàmbali ga ñu tàmbali woon ci wàllu muqaddima, doon xamle it kan mooy Ibnu Malik. Ci loolu itam moo doon sunu première présentation. Tey jii nag ñu bëgg a def directement rek ci dugg ci leçon yi, ndax ci njëlbeen ginnaaw bi ñu xamlee kan mooy Ibnu Malik ci ku siiw ci wàllu naxwu, leeraloon nañ itam cosaan yi nga xam ne moo aju ci xuruuf mi nga xam ne ci lañ tëgge lisim waaye ci lañ tëgge fi'al, boo waxoon ne al xuruuf kulluha mabniya. Waaye ñëwoon nañ itam nag ci cosaanal isim, ba waxoon ne li cosaanam mooy i'raab, waaye des na ko binaa ngir nuru gum nuru araf. Waaye itam ñëwoon ci cosaanal fi'al, ba ne cosaanam mooy binaa, waaye fi'alu mudaari dañ ko i'raab ngir nuru gum nuru lisim ci ñaari anam, mooy ci nuru maana ak ci nuru wazn, tañ leeraloon ko ci dars bi passé ci nuroo ganam demee. Kon dañuy ñëw directement rek ci jàngale bunt bi ñuy njëkk a commencé nag, mooy al mu'rab wal mabni, ndax leeraloon naa ne la ko jiitu moom du jar commencé aqsaamul kalima, waaye mënees naa commencé fii ci mooy al mu'rab wal mabni. Al mu'rab wal mabni defe naa am nañ fi ñetti bayit yoo xam ne mënees na koo firi doog a dugg ci leeral gi. Ibnu Malik dafa wax ne wal ismu, am na ñoo xam ne dañuy jàng waaw, am na ñoo xam ne dañuy jàng al ismu rek bañuy jàng waaw, waaye lu mu ci mën a doon baax na. Wal ismu isim minhu am na ca yoo xam ne wala bokk na ca mu'rabun lu ñuy i'rab, wa mabniyun ak lu ñuy binaa, li sabahin ngir ak nuroo, mudniyun guy aji jege min al xuruuf ci araf. Lisim am na yuñ ciy binaa, am na yuñ ci i'rab, am na yu ñuy binaa. Yi ñuy binaa nag nuru gum nuru araf moo tax ñu koy binaa. Kon leer na ne cosaanam mooy arab. Ñu ne waaw, nuru ga nuru mooy lan? Mu ne ka sabahil wadaa yi, nga dégg ca ne kon am na nuru goo xam nuru teg la. Ci misaalum fiis may jiatana wal maanawi ak nuru maana fii mata ci mata wa fii huna ak ci huna, ak nuru goo xam ne maana la gi feeñ ci mata, ak nuru goo xam ne maana la gi feeñ ci huna. Wa ka niyaabatin ak nuru gu wuutu anil fi'ali ci fi'al bila ta'athurin ci lu jeexitlu, wala nga ne bila ta'thirin ci lu jeexantal, wa kaftiqaarin ak nuru aajiwoo usila goo xam ne cosaana lef na ko wala goo xam ne silla lef na ko. Foofu daa bëgg leeral ne lisim am na ci yu ñuy arab, am na ci yu ñuy binaa. Yi ñuy arab taxuñoo wax ndax arab mooy cosaanam, waaye yi ñuy binaa li tax ñu koy binaa mooy nuru gu jege gum nuru araf. Nuroo googu nag ci lay ñëw bala ñëw ci aqsaamul ismu bi ixtibaaril i'raab wal binaa. Nuru googu am na nuru goo xam ne nuru gu wadda ay la, maa nuru teg, comme lu mel ni ñaari ismu yi ci jitanaa. Foofu da nga ciy dégg ne kon ñaari ismu yi ci jitanaa mooy taagi ak naagi. Taagi damir la, naagi itam damir la. Taagi benn araf la, naagi ñaari araf la. Kon da ngay dégg ne kon am na ismu yoo xam ne mawduun ala xarfin waahid ak ismu yoo xam ne mawduun ala xarfayni. Nga xam ne ismu yoo xam dañ leen teg mu nekk benn araf ak ismu yoo xam dañ leen teg ñu nekk ñaari araf. Waaye ismu moom liy cosaanam mooy ñetti araf. Kon bu nuroo araf ci benn wala mu nuru ko ci ñaar, loolu mooy waral ñu koy binaa. Kon taa dafa nuru hamza, waaye dafa nuru waaw, dafa nuru lu mel ne la ak yeneen xuruf yi nga xam ne benn araf la ñuy doon, ak lu mel ne ta. Xuruf yooyu taa gi daf leen a nuru moom mii isim. Ci lañ sukkandiku itam ba ne damaayir yëpp dañ leen di binaa ngir nur gum nuru araf ci nuruk teg. Bu dee nuruk ñaari teg nag mooy lu mel ne naa ñaari araf la, kon lu mel lam day dugg, laa day dugg, yooyu yëpp day wane ne kon xaraf yi nga xam ne dañ ko teg muy ñaari araf nuru na naa gi nga xam ne isim la te ñaari araf la, loolu nuruk teg la wala nuruk wadda. Waaye am na geneen nuru gu ñu tudde nuruk maanaa. Kon fee mën ngaa sukkandiku ne damaayir yëpp dañ leen binaa ngir loolu. Nuruk maanaa nag buñ ko waxee kon ismu isaara day dugg, asmaul istifham day dugg, asmaul shart day dugg. Daa mujje isaara nag. Mata gi li tax mu bennal ko mooy mata day nekk istifham, day nekk sart. Bu dee sart ak istifham leen wutale moom ku ne xam na ne sart dafay tëj, day jësam ñaari fi'al. Mata taqum aqum, mata day bokk ci ismu sart yi nga xam ne dañuy jësam ñaari fi'al. Bu dee mata istifham nag mata taqumu moom du jësam benn fi'al sax. Su boobaa nag lum nuru araf, bu dee mata istifham da ko nuru nuruk maanaa. Gan maanaa la ko nuru? Dafa am araf woo xam ne arafu istifham la, comme lu mel ne hamza, atadhab, ndax da ngay dem. Hamza googu xaraf la, maanaam laajte la am. Mata gi ismu la, maanaam laajte la am. Kon mata gi isim dafa nuru xarfu istifham ci maanaa, te mooy dañoo bokk di laajte. Kon loolu moo tax ñu sukkandiku ci ne asmaul istifham yëpp dañ leen binaa. Sett yi dina ñëw waaye xam naa ci kanam. Mata gi nga xam ne asmaawu sart la, am na xarfu sart comme lu mel ne in, am na xarfu sart comme lu mel ne in, in ñaari xaraf la. Kon nuru na mata waaye nuru ko ci teg, ndax kee ñaar la kii ñett la, kon da ko nuru ci maana. Foofu it ci lañ sukk lu mu ko nuroo ci maana mooy mata day sart, in day sart, kon ñoo bokk di sart, kon ci maanaa la ko nuru. Ci lañ sukkandiku ba ne kon asmaawu sart yëpp dañ leen binaa ngir nuru gum nuru araf ci nuru maanaa. Wa fii huna, buñ ko waxee ismu isaara, ndax huna ismu isaara la. Ismu isaara dafa nuru araf, lu mu ko nuru mooy gis nga ne xarfu istifham am na, gis nga ne xarfu sart am na, kon xarfu isaara daa waroon am. Léegi nag arab yi dañ ko waroon a wutal xarfu te wutaluñ ko ko, kon ak ñàkk wutalam ci lañ sukkandiku ba ne kon asmaul isaara yëpp dañ leen binaa ngir waroon guñ ko waroon a tëral xarfu isaara te tëraluñ ko ko, waaye ci lañ binaa ba ne asmaul isaara yëpp dañ leen binaa. Kon man nga sukkandiku ci loolu, waaye gën dañ leen binaa ngir lan? Ngir nuru araf nurug maanaa. Maanaam anamu mooy xarfu bañ waroon am muy isaara dañ ko amalut, waaye nag ci lañ binaa ba wax ne kon dañ koy binaa. Kon wala sax wakkan niyaaba, am na lu ñu tudde nurug niyaaba. Nurug niyaaba nag buñ ko waxee mooy asmaul afxaal yëpp dañuy dugg. Asmaul afxaal lum nuru araf, araf ku ne xam na ne moom mooy dugg ci dara jeexintal ci, waaye dara mënta jeexintal ci moom, maanaam dara mënta dugg ci moom jeexintal ci. Asmaul afxaal it mooy mën a dugg ci dara jeexintal ci, mën naa am faayil, mën naa am maful, waaye nag moom dara mënta dugg ci ginnaawam. Bokkoon na ci sax li tax ñu binaa araf, waxoon naa ko ci ginnaaw ne li tax ñu koy binaa mooy araf boo xoolee dara mënta jeexintal ci moom, waaye itam laa yati maanaaw ilaa ma xayrihi, foofu sax mawsul lay daal dugg. Kon fu baax itam asmaul afxaal yëpp dañ leen binaa ngir loolu, ngir nuru gum nuru araf ci dara mënta jeexintal ci ginnaawam. Wakaftiqaarin usila, ak nuruk aaji woo, te mooy buñ ko waxee asmaul mawsul yëpp dañuy dugg. Asmaul mawsul lum nuru araf da ko nuru ci laa yati mahnaahu illa ma wujudi silla, loolu muy ànd ak silla. Araf itam laa yati mahnaahu illa ma xayrihi. Kon loolu mooy nuroo googu nga xam ne moo am ci ñeenti anam yi. Kon ñu ñëw ci aqsaamul ism bi itibaari al i'raab wal binaa, yanqasimu ila qismayni. Buñ waxee xaaji lisim yi ci wàllu i'raab ak binaa, dafa séddale ko ci ñaari xaaj, lu ñuy i'raab ak lu ñuy binaa. Buñ ne lu ñuy i'raab nag mooy lépp loo xam ne mucc na ci nuru araf, te it mujjantalug baat ba di soppiku, wa in ixtalafat al awaamil addaaxila alayhi wa tataxayarat xarakatu axirihi wa in ixtalafat al awaamil addaaxila alayhi.
Foofu sax mën nga ne kon i'raab mooy huwa atharun yuhdisuhu al-aamil fi axiri al-kalima, fa yakunu fi axiriha marfuan aw mansuuban aw majruran aw majzuman. Buñ ne majzum nag kooku fi'ala tax xasaba ma yaqtadi salika al aamil. I'raab mooy jeexintal boo xam ne aamil bi moo koy amal ci mujjantalu baat bi. Bu ko defee mujjantal bi benn mu nekk lu ñu rafaa wala lu ñu nasab wala lu ñu jar wala lu ñu jësam, doonte sax aamil yi wute nañ. Loolu moom mooy i'raab. Kon bu ñu waxee lu ñu i'raab mooy loo xam ne dañoo soppi mujjantalu baat ba, waaye nag bi ixtilaafil awaamil. Aamil nag buñ ko waxee dafa nekk ñaar, mooy aamil lafsi ak aamil maanawi. Aamil lafsi bokk na ci lu mel ne fi'al, bokk na ci lu mel ne axawaatu inna, lu mel ne xuruuf yi nga xam ne dañuy jar, yooyu yëpp ay awaamil moom lañ leen di tudde. Bu dee aamil maanawi nag comme lu mel ne mubtada, nga xam ne moom la ko rafaa mooy al ibtidaa, nga xam ne buñ ñëwoon allahu xafuurun mubtada, allahu dafa nekk mubtada marfuu, mais la ko rafaa dafay nekk al ibtidaa, mais kon aamil boobu maanawi la. Wala lu mel ne yaquumu di fi'lu mudaari marfuun bi damma, moom itam la ko rafaa maanawi la, parce que tajarrud min an-naasibi wal jaasim, loolu la ñuy tudde aamil. Kon bu ñuy ne ñaareel bi mooy al binaa wala mabni, luñ binaa mooy loo xam ne nur na araf, lu nuru araf, waaye nag moom luzumu axirul kalima xaalatan waxida wa in ixtalafat al awaamil addaaxila alayhi, mooy loo xam ne day sax benn anam doonte sax aamil yi wute nañ. Mën nañ koo misaal ci ay yi di ñëw. Ay yi mën nañoo misaal diggante i'raab ak binaa. Fi alquran di wax ne tilka ummatun xad xalat laha, foofu ummatun da nga gis ne xabar la marfuun bi damma, waaye itam beneen ay itam wax ne kaana naasu ummatan, foofu itam maf'ul bihi la, gis nga mansuub la. Waaye itam kuntum xayra ummatin, kooku itam mudaaf ilayhi la, moo tax majruur la. Boo ñëwee ci binaa nag foofu itam am na misaal, comme fi alquran di wax ne haulaai bannaati hunna atharu lakum, foofu itam da ngay gis ne haulaai ismu isaara la, waaye mabni alal kasra la, ndax ci barabu mubtada la nekk, barabu rafa, waaye dañ ko binaa ci kasra. Inna haulaai barabu nasab la, waaye mabni alal kasra. Muzabzabina bayna salika laa ila haulaai wala ila haulaai, kooku itam barabu jar la, waaye dañ ko binaa ci kasra. Kon loolu mooy binaa ak i'raab. Ñu ñëw ci nag xaaj bu mujj bi ngir gàttal ko. Jërëjëf. Kon pour bañ a guddal, mën nañoo wax ne asmaa yëpp dañ leen i'raab ba mu des yi nga xam ne moo ràññiku te dañ leen binaa, te yi ci gën a siiw 10 la, donte mën na ko ëpp sax ba mat 13, waaye yi ci gën a siiw yii la, te mooy addamaayir yëpp dañ leen binaa, asmaawu chart yëpp dañ leen binaa ba mu des ayu, moom dañ koy i'raab. Asmaawul istifham yëpp dañ leen binaa ba mu des ayu, te moom dañ koy i'raab. Asmaawul isaara yëpp dañ leen binaa ba mu des almusanna minha, almusanna minha moom dañ koy i'raab. Asmaawul mawsuula yëpp dañ koy binaa ba mu des almusanna minha, moom dañ koy i'raab. Asmaawul afaal yëpp dañ leen binaa baada duruuf, mooy leen ci zarfu yi, ndax xam na sarfu yoo xam dañ leen i'raab. Sarfu yi ñi binaa lu mel ne ida ak id ak qattu ak ayna ak amsi ak qablu ak baad. Qablu ak baad nag dañ leeni binaa bu fekkee dañoo asaf seen mudaaf ilayhi, comme li alquran wax ne lillahi al amru min qablu wa min ba'du, nga xam ne ay min qablu maanaa dañoo xasaf seen mudaaf ilayhi, ay min qabli salika wa min ba'di salika, looloo tax ñu binaa ko wax qablu ak baad. Ayna ak amsi wa baad ida xasaf mudaaf ilayhi. Al aadaadul murakkaba min ahada asara ila tis'a asara ma aada isna asara, ndax fa inna ma aada isna asara fa inna al juz'ul awwal minhu yu'rab i'raab musanna baynama juz'u saani yubna ala al fathi. Ma xutima bi wayhi min al a'lam, comme lu mel ne siib wayhi, miska wayhi, xamaara wayhi, nafta wayhi ak yeneen yu mel ne moom, yooyu yëpp dañ leeni binaa. Donte sax boo demee ba ci kanam am na ñu naan la des na ko i'raab moom na min sarfu, waaye daal des na ko binaa ci li gën a siiw.
Ak yeneen asma yoo xamante ni bii dañ leen binaa, comme loo xam ne ma kaan xala was ni faali, ak lu mel ni ki ismu la nafiya lil jins. Baax na, loolu moom binaa aarid la, moo tax daanaka yi moo ci ëpp solo. Jërëjëf.